Ñoom du ñu gagné Coupe d'Afrique. Bu dee équipe nationale football bu mag bi, du ko gagné, du ñu gagné coupe. Bu dee équipe bu ndaw bi, mën nañu gagné coupe. Ñooñu mën nañ sax gagné Coupe du monde, mais équipe bi ñoom Sadio Mané. Parce que dañu tooñoon ci jamonoy El Hadj Ousseynou Diouf, dañu fekk Tijaan yi ñu leen di jéem a humilier, ndax Tijaan kenn du leen humilier. Ba ñu dagg, ba ñu naroon ca dagg suñu ay kurus, waatal leen ni leen du ngeen ko jël. Loolu moo fi ne ba tey. Bu ñu bëggee jël Coupe d'Afrique, nañu jël bus ñu ñëw fii Tiwaawan, kër Pape Sëñ Mbay Mansour, ndax moo fi ne. Ñu jéggalu tooñ ga ñu teew ñoon. Lu ko mooy dañuy sonn rek. Man nag supporter la numéro 1. Bu ma sañoon tey ñu jël Coupe du monde, jël Coupe d'Afrique, mais du ñu ko jël. Maa la wax loolu. Nañu ànd ak Cheikh Tidiane Seck, président fédération, mu ñëw fii Tiwaawan, ñu tuub, ñoom joueurs yi ànd ak seen ay dirigeants. Lii daal moo fi ne. Buñ ko defee baax na, buñ ko deful jarul sax ñuy jéem a indil Aliou Cissé problème naan xam na dara, xamul dara.
Football bii, ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe, coupe duñ ko bëri. Dañ ko yàq, yàq nañ ko depuis 2019. Xaw ma quelle Coupe d'Afrique mujj am, ban at la? Coupe d'Afrique bi amoon la fois passée, 2019 xaw ma 18. Laaj ko Ndoye Bane bu RFM, Mamadou Ndoye Bane. Xam na ay doomu aadama yu ñëwoon ci man. Moom dégg na te mu xalaas ko. Def na ay investigation lañ ko wax ba xam man kan ak kan ñoo ñëwoon suma village. Booba génn guma ci internet. Di ma yàqloo équipe nationale bu football bii. Ne ma bu ñu gëñ Coupe d'Afrique bi, boo Sénégal mu ngi war daje ak Algérie xaw ma Tunisie xaw ma équipe bu naar yooyu noonu. Ndoye Bane xam na ki dara, Ndoye Bane. Waaw, man xaw ma ko sax, waaye laaj leen ko moom. Moom xam na ñu ñëwoon suma kër doon ma nan ma fédération Sénégal bu football bi bëgguma ñu am ndam ci Coupe d'Afrique, parce que bu ñu ko jëlee dañ am ndam, te ndam lañu ba ñu am ko. Augustin Senghor moo nekkoon président bi la.
Ñooñu fu ñu bokk ci fédération?
Ay Sénégalais ramdaan pur et dur, ñu ñëpp xam ci biir réew mi, fekk ma sama village, jox ma xaalis. Ba léegi maa ngi reçu bi, reçu ba ñu ma yónnee woon xaalis. Ndoye Bane sa yaana am na reçu bi. Ñoom bu ñu ma jot nañ jot Ndoye Bane, laaj ko ko. Ndoye Bane gis naa ko mu def ci xalaas di ko wax, nit ñi gëmuñu ko. Ay Sénégalais ramdaan yoo xam ne bëgguñu fédération sénégalais football bi am ndam. Fédération sénégalais football bi nag moo ŋànk handball bi ak volleyball bi, ba ci Mbaye Niang mi nga xam ne nii, mi nga xam ne convoqué wuñ ko. Mbaye Niang, Mbaye Diagne, Mbaye Diagne. Mbaye Diagne. Fii laa toog, nit ñëw jox ma turam, turu ndeyam, turu baayam, ne ma nangam ak nangam. Wan ma benn sinap boo xam ne moom Mbaye Diagne mi ngi dugg si benn ranch bu ruus. Wan ma ko, duñ ko woo moom. Billahi wa kitaab, pare na Mbaye Diagne. Football ah moom ñaan.
Mais suñu nit ñi bon nañ de.
Bon nañ de. Yàlla bindee noonu. Yàgg naa fi wax ne seytaane mu mel ne rab rek. Xam nga di ngeen ne rab, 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 ana rab? Seytaane, ana seytaane? Seytaane ñun nit ñi la. Dama ne la fédération Sénégal football bi, barki Alquranul Karim, man Moustapha Dramé la ko wax, buñ jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen, handball, volleyball, basket, football jot ñu sonn, duñ xam ndam. Ndax man Moustapha Dramé, Yàlla kese ba ñu fekk sama village, la ma defoon ak la ma jëfante ñoom xam nañ ko. Te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. La ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak Coupe d'Afrique wala Coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko. Man ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut. Te Coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp Moustapha Yàlla kese nañu bàyyi fii. Billaahi wal kitaab, dinaa leen dóor, ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus. Wasalaam.
Kon yow yaa yàq équipe bi.
Yàquma équipe bi de.